Naka activité yi?
Ça va, ça va.
Tey lan moo la génnee?
Waaw, dox si wér-gu-yaram. Def sensibilisation ci xale yu ndaw yi amul extrait de naissance, parce que gis nañ ni Sénégal da ngay dem ba war def bac doo am extrait, wala nga dem ba war a def set ay examen ci primaire bi, ci collège, mais gis nañ ni xale yi dañoo am problème extrait de naissance. Loolu tax ñu doon dox def randonnée pédestre pour wér-gu-yaram encore, mais pour sensibiliser ñi nga xam amuñu woon kayit, ñu fexe ba nu bind pour am kayit extrait de naissance.
Extrait de naissance. Dualité bi aussi du ñàkk ne di nga ci wax, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, ak ki nga xam ne mooy premier ministre, ñoom ñaar am na lu dox ci diggante bi. Fi mu toll ñëpp loolu la ñuy àddu da ci jëm. Tey jii lan nga ci doon wax?
Lu dox ci diggante bi? Man de xaw ma lu dox seen diggante, wax dëgg neex Yàlla.
Lan nga
Parce que non, gisuma dara. Damaa gis ni ñun Pastef ñooy parti boo xamante ne nii lii metti ci biir parti bi, ñun ñoo koy lijjanti suñu bopp.
Maanaam?
Mooy parti la boo, parce que parti la boo xamante ne nii su ma gisee exemple Modou Diakhaté maire di def liggéey bu am solo, maire de Thiès Nord def liggéey bu am solo, mais ma gis ne am na ay failles, damay ñëw ne ko Modou Diakhaté, liggéey baax na, waaye am na ay failles. Ñun noonu loolu mooy suñu parti. Diggante Sonko ak Diomaye dafa mel ne diggante caporal Fall ak Anta Ngom, ku ci dugg yaa ci des.
D'accord. Birame Souleye, kaddu yi mu yëkkati aussi nekk.
Waaw, ku saaga Sonko ñu saaga la, ku saaga Birame ñu saaga la, ku saaga Modou Diakhaté ñu saaga la, ku saaga Sonko ñu saaga la.
Da ngay galaat.
Point. Force. Ku saaga ñu saaga la.
Mbaa du indi insécurité?
Ku saaga Diomaye ñu saaga ko, ku saaga Modou Diakhaté ñu saaga ko, ku saaga Birame ñu saaga, ku saaga Sonko ñu saaga ko. Point. Nañ yaru ñoom.
Waaw, insécurité bi nag?
Insécurité bi ci ñoom la, luy tooy ci ñoom lay jógee. Déedéet, ñun suñu yoon.
Noonu nga ko gisee?
Ah kay, ñoom ñooy saaga.
Waaw.
Ñoom dañoo gën nit ñi ndey wala dañoo gën nit ñi bàyyi bay toog di saaga? Ku saaga Sonko ñu saaga la, ku saaga Diomaye ñu saaga la, ku saaga Modou Diakhaté ñu saaga la, ku saaga Birame ñu saaga la. Point.
Nii daal ngeen ko nar a defee.
Point.
Aïcha, Aïcha, Aïcha.
Tey dañoo def sport, xam nga fan yi dañuy nooyal.
Waaw.
Xam nga samedi bi da ngay ree ba tas, dañ la koy duy ba mu fees. Nga xëy dimanche nag dox doxu patriotique. Macha Allah.
Tey lu la génnee dimanche bi, ah, ñàkk jot beeg yooyu, lu la génnee tey?
Non, déjà benn man moom wax dëgg Yàlla, li ma njëkk a génnee mooy juste peut-être que ni retrouvaille bi nii, patriote yi gisante, ainsi de suite, loolu moom baax na si. Et puis voilà, xëy si génn tamit dox quoi, loolu baax na si. Mais le fait aussi que ni gars yi joxewaat de tempo di wane ne fa ñu nekkoon démb ak bërki démb fa lañ ne. Bakkan yi rotoon lenn taxoon mu rot parce que dañoo bëggoon justice. Bakkan yi rot lenn moo taxoon mu rot parce que dañoo bëgg a dellu jëlaat suñu souveraineté, moom suñuy matière première, moom suñu réew. Loolu fañ taxoon bërki démb ba léegi foofu lañ taxaw. Loolu la ñu am envie wax ko Sénégalais yi, loolu la ñu am envie wax ko képp ku nga xamante ni tey mi ngi ci biir univers bi. Mooy que ni àdduna wërngal këpp ñu ne la xamal leen carrément fa ñu nekkoon démb ak bërki démb fa lañ ne.
Waaw.
La ñu bëggoon ci souveraineté ñu ngi koy bëgg, la ñu bëggoon ci justice ñu ngi koy bëgg. Te loolu nag ñu ngi ciy ànd ak di ci xaar ki nga xamante ni moo jiite réew mi, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te duñ ko ci xaar moom kese, ñun dañ ciy ànd ak moom ci loolu mën a
Am na ay kaddu yoo xam ne moo nekk ci toile bi actuellement, muy ay kaddu Birame Souleye, mu ni ku saaga Ousmane Sonko saaga leen, ku xas Ousmane Sonko xas leen. Loolu nekk loo xamante ne fi ñu tollu tembe ñeneen ñi ñu ngi koy jël di ko exploité, naan kaddu yooyu waruñu ko daal di yëkkati ci li nga xamante ne mooy place publique bi, ndax waruñoo xam xale yi ngir ñu génn xeex.
Ma ne ma jël sama kaddu toftal ko ci kaddu Birame Souleye.
Waaw.
Mu ne ku saaga nañ ko saaga. Dama ne ku saaga nañ ko saaga ba saaga waat maamam.
Nga ne dégguma la.
Ma ne ku saaga.
Waaw.
Nañ ko saaga ba saaga ay maamam, ba saaga ay njabootam, ba saaga waale juróom-ñaari maamam.
Yaa wax lii.
Loo bëgg ñu wax, dañoo bëgg ñu wax ku saaga dañu noppi.
Xam nga.
Barkeen nogay mangaan saaga ñu delloo.
Aïcha Tra.
Waay, salaamaaleykum Ndeye Astou.
Nuyu naa la bu baax.
Ndeye Astou, est-ce que du ma def nii tuuti?
Waaw, déedéet, bul xaawee sama sutura, bul xaawee sama sutura.
Ma def nii rek garaaw.
Waaw Aïcha, nuyu naa la bu baax.
Maa ngi laa fay.
Naka activité yi?
Sant Yàlla bu baax.
Lu la génne dimanche bi?
Waaw, randonnée pédestre bi nag moo ma yëkkati.
Moo la
Wax dëgg Yàlla, JPS def lu am solo. Tey Thiès ñëpp génn. Vraiment mu nekk une grande réussite. Mais dafa am loo xamante ne moom la ñu tuddee bis bi. Mooy thème bi.
Thème bi.
Maanaam état civil.
État civil.
Te état civil dafa nekk lu am solo. Sénégalais yi nag dañ ko xaw a néewal. Ndeye Astou.
Kayitum juddu.
Nañ ci góorgóorlu. Fexe xale yi am kayitu juddu. Même mag ñi, ah, am na sax ñoo xam dañ dem ba marié duñu am ay papier ak yooyu. Donc nañ ci taxaw parce que dañoo war a digitaliser suñu système. Numériser ko ak new deal technologie bi. Donc ci loolu lañ mën a basé wu pour am base de données bu baax a baax boo xamante ne sénégalais yëpp dinañ ci mën a dugg. Sénégalais bu nekk am kayit, ñu mun la defal benn numéro boo xamante ne numéro la boo xam ne dañ la ci identifier partout dans le monde.
Partout dans le Am na solo.
Et ça, c'est très très intéressant. Te foofu lañ jëm, incha Allah.
Foofu lañ jëm. Kaddu Birame yi tey ba nga ko déggee, nit ñi fi ñu toll ñu ngi koy utiliser ci place publique bi, naan warul waxee noonu, warul wax ni ku saaga ñu saaga la, ku xeex ñu xeex, ku dóor ñu dóor, ku gajji ñu gajji. Nee nañ daal loolu Birame waru ko yëkkati.
Biram daa tari alxuraan.
Dégg ma.
Biram alxuraan la tari.
Maanaam?
Yàlla moo ne ku la tooñ fayul, su la neexee nga baale.
Léegi taxawaay ba ngeen taxaw.
Su la neexee nga baale, bu la neexee nga fayu.
Kon ku ñu saaga dañ laa tooñ. Bu la neexee nga fayu saaga bi nu mu tolloog lim la saaga. Waaw.
Bu ñu ko defee ndax réew mi dina baax?
Xam nga la moo tax? Dañoo yor réew moo xamante ne saagakat yaa ngi saaga, ñu leen di bàyyi ñuy continuer saaga. Saagakat yaa ngi saaga, ñenn ñi dañ leen interpeller pour quelques jours, bàyyiwaat leen ñu génn. Bu ñu génnee la ñu doon wax lu raw loolu la ñuy wax. Mu mel ni maanaam justice day seetaan. Loolu nag li ñu bëgg a jeexal mu jeex tàq. Xam nga waxoon naa la fi, bu justice deful liggéeyam, nit ñi ci boppam ñooy defal seen bopp.
Fi ñu toll nit ñi ñoo defal seen bopp.
Waaw, foofu lañ toll nag. Gatsa gatsa day dellu.
Mbaa du indi insécurité?
Déedéet, gatsa gatsa day yem ci foofu rek. Yow foo ma yem ma yem la fa.
D'accord.
Foofu la gars yi toll ak gars yi.
Foofu la gars yi toll ak gars yi. Aïcha, tey déguisement bi, Abdou, jëlal ma déguisement tra bi. Tey tra dafa grave. Jëlal ma déguisement tra bi.
Allahu akbar.
Aïcha.
Waaw, non, nii moom gis nga Sénégal 2050, vision 2050. Moom laa génn ak Pastef bi.
Ak Pastef.
Ci ginnaaw ma def fa jubbanti.
Jubbanti gi.
Yaa ngi gis jubbanti.
Aïcha.
Yaa ngi gis jubbanti bi.
Waaw, Aïcha.
waaw, mi ngi noonu. Te comme xam nga plat boobu lañ commandé woon.
Waaw.
Waaw, ci lañ nekk nii.
Moom lañ leen livré.
Waaw, ñu koy fàttali président Bassirou.
Aïcha.
Jaajëf Deas.
Naka coono yi?
Gëj naa la gis.
Waaw, gëj nañ gisee, gëj Waaw, ñoo ngi nii si kawam rek quoi.
Naka activité yi? Doomu Allô Sénégal nga.
Waaw, Allô Sénégal moom suñu kër la, suñu lépp la daal. Vraiment bàyyi moo leen sax ah. Fan yii xam nga rek yéen a ma gën a xam activité yi.
Dëgg la.
Mais ñoo ngi suivre affaire bu baax daal.
Yaa ngi koy topp.
Waaw, maa ngi koy topp bu baax a baax.
Comme na nga ko daan toppee rek.
Comme ni ma ko daan toppee. Allô Sénégal ñun si lañ bokk.
Dëgg la.
Suñu si gëjee gis sax dañu koy laaj.
Dëgg la.
Damay toog si waa aju gëj ngaa génn, lu xew? Parce que xam nga man damay wax si actualité.
Dëgg la.
Actualité bi mooy Birame Souleye.
Mooy lan?
Le ministre. Li mu wax.
Waaw.
Ñun waa Thiès ñoo ngi si ginnaawam.
Attends, attends, attends.
Damaa bëgg loolu mu leer.
Birame Souleye lu mu wax?
Dama ne dañu ne.
Waaw.
Ñun duñu saaga kenn. Ku la fekk nag saaga la.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla xanaa di nga fay. Ku saaga sa kilifa, ñun amuñu lu dul Ousmane Sonko. Amuñu lu dul le président Birame Souleye, le président Bassirou Diomaye Faye. Ñooñu suñuy kilifa lañ. Ku leen saaga, ñun dañ lay saaga pour mu leer.
Taxawaay boobu daal ngeen taxaw fi ñu toll.
Non, dama ne gatsa gatsa bi dañ koy indiwaat pour mu leer.
D'accord.
Parce que dañu jàkkaar opposition boo xam benn amuñu programme.
Amuñu programme.
Seen programme mooy saaga, toog si télé yi di wax ak di saaga Ousmane Sonko, di saaga le président, di saaga waa Pastef. Pastef nag lañ ko xamee woon dinañ ko indiwaat taj.
May gatsa gatsa.
Dañuy indiwaat gatsa gatsa bi, wàccaat si terrain parce que ñoo leen ëpp mbooloo, ñoo leen daaka politique, ñoo leen gën a xam dëkk bi, te population bi ñun lañ àndal. Dañu am vision muy Sénégal 2050. Te Sénégal 2050 boobu, ñu seetaan ay saay-saay di ko yàq.
Duñu seetaan saay saay di ko yàq.
Yàq boobu nag mooy lan?
Mooy lan?
Mooy taxaw di indi ay information yoo xamante ne amul.
D'accord.
Moo tax nag ñu naan Birame Souleye, ñun waa Thiès ñoo ngi si ginnaawam, ñoo ngi koy jàppale suba ak ngoon. Tey soo gisee mobilisation bi, xamal ni Thiès kenn desul.
Dëgg la.
Jeunes yi génn nañu, mag ñi génn nañu, femmes yi génn nañu. Tey Thiès wane na encore une fois ñoo ngi si ginnaaw le ministre Birame Souleye Diop, ànd ak moom pour que accompagner le projet pour lu ñu bëgg ñu am ko.
Le projet. Aïcha, jaajëf. Ma gisanteeg monsieur le maire.
Madame yow.
Monsieur le maire, nuyu nañ la bu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax, di fay, di nuyu waa Allô Sénégal gépp.
Tey lan moo waral déplacement, dérangement, nga génn ci sa kër ñu fekk la fii ci li nga xamante ne mooy Place de France?
Waaw, li ko waral rek donc mooy sama parti, donc sama famille, les patriotes, ñoom ñoo woote tey fii ci Place de France. Comme ni ngeen ko xamee, la jeunesse patriotique du Sénégal département Thiès tey ñoo organisé woon benn randonnée bu am solo. Bettuñu nag ci ñoom, parce que ñoom li may wax rek, ñoom ADN parti bi dafa nekk ci ñoom. Xam nañ bu baax lañ leen sant, xam nañ parti bi donc ban vision la am, xam nañ toutes les activités yi nga xam ni parti bi donc da ko doon déroulé. Moo tax ñoom bu ñu jëlee cette initiative, donc def benn randonnée pédestre boo xam ni tout le département de Thiès, donc les sections communales ñëpp ñëw ak la ville de Thiès, militants, militantes, sympathisants, ñëpp tey ñëw wuyu si leen. Dañ leen ciy remercier bu baax a baax. Di leen wax rek ne leen nag mbir mi dafay continuer, parce que Pastef c'est un parti donc d'action, c'est un parti donc d'activité. Malgré donc on est au pouvoir, mais du tee li nga xam ni moom lañ ñu xamee woon mu nekk donc des actions citoyennes, dañ koy continuer. Tey randonnée pédestre la, suba donc dina am leneen, gannaaw gannaaw suba également donc dina am leneen. Di leen ci remercier bu baax. Également di profiter ci occasion bi di remercier monsieur le ministre de l'énergie, monsieur Birame Souleye Diop, le coordonnateur départemental de PASTEF. Mu def nag taxawaay bu am solo, accompagner jeunes yi, tous les coordonnateurs communaux. Maa ngi ci sama côté donc le coordonnateur de Thiénaba, gis ngeen ko mu jógee Thiénaba di ñëw fii, di Moussa Ndongo, et tous les autres coordonnateurs ñëpp ñëw nañ. Mouvement yi, structure parti bi donc tey ñëpp wuy nañ donc cette invitation. Muy wane ni rek donc Pastef lii la, c'est une partie donc de fraternité. Et je mooy li ma wax sànq rek, on a fait preuve Donc de fraternité moo tax tey xale yi donc réussir donc lii ñuy ñu réussir.
Coow li ñu dégg ci biir, coow lu mu doon?
Waaw, coow li yàpp amul coow. Xam nga, man li ma leen wax rek.
Mooy lan?
Nee naa leen diggante président de la République ak premier ministre, seen relation dafa raw sax donc des relations institutionnelles. Donc Dafa weesu donc relation institutionnelle.
Dafa weesu.
Avant donc la relation institutionnelle, donc c'est une relation fraternelle. Looloo donc xew ci seen diggante. Jàmm rek moo am ci seen diggante, salaam moo am ci seen diggante. Te mën nañ cee wax ay preuves yu bari yoo xam ni dafay wane ni donc jàmm ak salaam donc moom mooy xew ci seen diggante. Parti Pastef donc amul coow. C'est un parti boo xam ni ñëpp xam nañ ni donc libre expression donc da cee am. Wax sa xalaat, wax ni nga ko gisee, ñu toog waxtaan donc autour de l'essentiel pour pouvoir avancer. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, te ci loolu donc la ñu fas yéenee yore Sénégal.
Fi mu koy Daanalee kàddu Birame Souleye yi nga xamante ni actuellement ñëpp ñu ngi naan warul waxee noonu, ñi naan war na waxee noonu, mooy ku saaga Ousmane Sonko nañu ko saaga. Loolu nan nga ko jàngatee?
Man de damaa jàpp ni sax dakaa yéex a wax. Waaw, parce que nag wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko ku ko xam-xam ni kilifa la. Li ko Sénégal jaral, li mu enduré lépp, sacrifier boppam ba indi fii Sénégal, je pense que on lui doit une fière chandelle, mais pas taxaw donc di ko wax wax ju ñaaw. Li monsieur le ministre Birame Souleye wax, man dama koy firndeel di koy répété fii ñu taxaw fii devant les micros de Allô Sénégal. Mooy ku saaga Ousmane Sonko ñu saaga la.
Insécurité.
Insécurité donc du am, parce que lu tax ñoom bu ñu bàyyee saaga yi rek jàmm am. Bu ñu bàyyee saaga yi donc jàmm am.
Ñoom jàpp nañu ni saaga wuñu aussi.
Ñu jàpp ni.
Ñoom jàpp nañu ni saaga wuñu.
Lu ñu def donc du saaga.
Loolu la.
Donc jàpp donc borom këru jàmbur, baayu jàmbur, waajuru jàmbur. Plus d'une heure de temps ngay yàq, jàpp ci deram bi donc di ci def, di ci teg lu ñaaw. Mais loolu dafa war a mën a jeex Sénégal, te dina jeex Sénégal. Ñoo ngi woo donc la justice sénégalaise. Donc mu jël ses responsabilités, nos institutions ñu protéger leen bu baax a baax a baax a baax. En tout cas ñun du ñu tooñ, du ñu tooñkat. Ku ñu xam-xam ni fraternité donc la ñuy dund.
Ku leen wekk ngeen wekk ko.
Mais nag ku ñu wekk moom dañ lay xori. Loolu moom la ñu Yàlla bindee. Nous sommes donc un parti de combattants. Donc on a été toujours donc des combattants, xam nañ bu baax nan la ñuy xeexee. Moo tax nañ ñu may jàmm rek ñoom bu ñu bëggee jàmm.
Ayca.
Incha Allah.
Nañ ñu may jàmm bu ñu bëggee am jàmm donc.
Moussa Ndongo.
Moussa, asalaamaaleykum.
Ay salaam wa rahmatulah.
Nuyu nañ la bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tey sa teewaay fii, tontu Fall, may ma tuuti, ayca.
Waaw, man maay Moussa Ndongo, je suis le coordonnateur de PASTEF au niveau de la commune de Thiénaba. Danoon ñëw nag participer ci randonnée pédestre bi, parce que c'est très important, ça entre dans le cadre du sport. Parce que le sport, c'est le meilleur meilleur remède pour lutter contre les maladies cardiovasculaires. Ça permet également vraiment avoir une santé mentale. Donc dañ ni actuellement le meilleur remède pour lutter contre les maladies cardiovasculaires, maintenant pour stress également, nan xam ni c'est l'activité physique, c'est tellement important. Mais également ça crée du lien social. Parce que tey defoon nañ benn enquête au niveau de l'Allemagne. Bi ñu defee enquête bi, on s'est rendu compte que ñi nga xam ni ñoo am lien social ñoo gën a am espérance de vie. Kon le sport, c'est fondamental, c'est très important. Looloo taxoon tey au niveau de Thiénaba ñu constituer une forte mobilisation, ñëw participer à la randonnée pédestre.
D'accord. Mourax, ki nga xamante ne mooy ministre bi mu ñëw nekk démb yëkkati woon na ay kaddu, ku saaga nañu saaga. Yooyu kaddu nan nga ko jàngatee?
Waa, xam nga rek li ñuy wax naan nit moom du maslaa ban koy maasale. Personne ne supporte l'indiscipline. Aujourd'hui au Sénégal, on a besoin d'un débat d'idées. Mais ñëw di saaga ay nit ak di wax lu bon, loolu islam moo ko njëkk a ŋàññi. Kon ñooñu dañoo war a bàyyi li ñuy def. Képp koo xam ni dafa préférer des paroles yoo xam ni c'est malveillant, kooku on doit le traduire en justice.
Ndax yéen da ngeen a war a fayu?
Effectivement, danoo toll ci moment boo xam ni il faut ñu fayu, parce que boo fayu rek ñu maasale la. Comme kii ni mu ko expliqué rek, fi ñu toll nii gatsa gatsa la, parce que boo gisee Pastef li ko yitteel, c'est l'amélioration des conditions de vie des citoyens, c'est appeler les gens également à un débat démocratique. Mais ce qu'on observe au niveau de l'opposition, ñoom ils ne sont là que pour créer des problèmes, pour créer de la distraction, pour féewale nit ñi, di saaga ak di xasante. Léegi nag yow boo croiser les bras, dañ lay massacrer. Moo tax il faut nga répondre pour que Sénégal mën a am stabilité, mën a am jàmm.
Mën a stabilité, mën a am jàmm. Aïcha, tonton Falmao. Ah kay, ah kay.
Non, maa jur doyen moom seen élément la.
Nuyu naa la bu baax a baax.
Kaay kaay.
Falmao, nuyu naa la.
Yow yaay kan?